Ki Fatima di wax léegi moo génne woon segu 150 millions bi. Léopold. Léegi bu ñu mënee déglu Léopold bàyyi ko, mën a déglu ki def virement bi bàyyi ko, notaire bi ñu bàyyi ko, ki jaay suuf si ñu bàyyi ko. Waaye yaa xayti mu laana bu ñu téyee Aliou Sall, lan la xel yi di wax? Lan la nit ñi war a wax? Rakku Macky Sall la. Beneen bi gën a doon délit boo xamante ne si kenn ku ci nekk war ngaa laaj qu'est-ce qui se passe, mooy lan moo ci dugal jabaru Aliou Sall. Mbaa xam nga ni ci biir enquête bi xamuñu ne woon jabaru Aliou Sall dafa bokk ak Aliou Sall projet bi, parce que entreprise bi entreprise bu BTP la. Ci biir l'enquête bi la Aliou Sall wax dëgg. Dëgg gi mooy man maa moom entreprise bi, man maa moom 99% yi, sama jabar muy deuxième femme am moo moom 1% bi, parce que tout simplement moom mooy gérante bi.
Aïssatou.
Aïssatou. Ñu yebal dig mu dem jëli jabaram. Kon enquête bi sax taxawaay ba waroon dëgg ba ñu xam entreprise bi ñan ak ñan ñoo ci bokk amul woon. Aliou Sall bi ñu ko indee mu ñëw la wax ne moom moo moom 99% yi, Aïssatou moom moom 1%. Aïssatou mooy soxnaam, mooy gérante bi, parce que moom amul jotu toog gérer ko boppam. Aliou Sall moomu moo wane ay prêt banque yoo xam ni xaalis bi mu fayee ci banque bi la ko lebee. Mu leer. Aliou Sall moomu moo wane ni amul fenn fu mu jëlee xaalis ci luy jege état, trésor public wala lenn lu ko xeej ji, gisoo fenn foo ko mën a toppee, mu leer. Mais teewul dañ ko téye, fanaanal ko police, mu xëy suba tey dem wuy ji procureur, ñu jógewaat fa war a demaat delluwaat, ñu téyewaat ko à garde à vue.
Pour ñu dégluwaat ko.
Pour ñu dégluwaat ko, jëmaat mu teg moom lëndi. Dangaa nekk rakku Macky Sall, waroo woon a nekk rakku Macky Sall. Nekk rakku Macky Sall délit la.
Ci réew mi.
Nekk doomu Macky Sall délit la. Nekk jabaru Macky Sall délit la. Nekk xaritu Macky Sall délit la. Liggéey ndoog Macky Sall délit la. Loolu laa waxoon ni APR téere Baye Galaay la ñu takk. Téere Baye Galaay boo takkee da ngay dee, boo tekkee da ngay dee. La lay musal ci téere Baye Galaay mooy nga bañ a xam Baye Galaay. Boo ko xamul doo jot ci téere Baye Galaay. Aliou Sall xawma ko ba mën a seetal ak jubam, waaye am na ndam. Aliou Sall bu ñu ko dugaloon prison mu def ca Milan am na ndam. Bu ñu ko dugaloon prison mu des bakkanam des fa am na ndam. Xam nga lu tax? Ñii ko téye tey ñoo yàqoon deram, muy waa Pastef, ni dafa sàcc 6000 milliards. Daa ànd ak magam Macky Sall ak Frank Timis guddi ñuy dugg ci biir géej gi di manque suñ pétrole ak gaz. Ahmed Aïdara nekkoon fii diaboliser ko, yàq ko, samp garabu yàq deram, suuxat ko ba mu kawe, moom Ahmed Aïdara. Aliou Sall moomu mooy dem di dem ba Yàlla setal ko ci ginnaaw bu Sénégalais yépp maasé woo ñu teg seen nopp ci ne Aliou Sall amel na Sénégalais bu ne 400 000. Fu mu génn bu demee ngénte ñu ne ko suñuy 400 000 takk, suñuy 400 000 céet, suñuy 400 000 xawaare, suñuy 400 000 ca terrain ba, suñuy 400 000 buy dem mairie, suñuy 400 000. Mu dem ba perturbé wu ba daanaka bëggatul génn këram, parce que yàqkatu der, ay fenkat, ay yàqkat jiitu nañ ko ci nit ñi ba nit ñi jàpp ne li ñu wax ci moom dëgg la. Aliou Sall di dund ci loolu ba Yàlla àtte ko, président Diomaye jot pouvoir, ñu def un mois ñu indil ko premier baril pétrole, wane ni pétrole biñ ne woon ñi ngi koy ŋàcc, lii mooy li ci njëkk a génn. Aliou ñi ko doon tooñ ñëpp ñi ci ëpp toogaat seen kër na Aliou na ma bal àq, am ñu dem ba ci moom na ko baal ma àq, am ñu toog ci presse bi na ko baal ma àq, am ñu koy wër te mënuñoo jot ci moom pour bu ko balu àq. Benn ñu ne Aliou jubul ndax rakku Macky Sall la, ñu jox ko caisse de dépôt, jox ko mairie Guédiawaye. Tey bi ñu ko woowee mu ñëw, bu fekkoonte ni dañoo def seen l'enquête ñu ne lii lañ koy topp ci biir caisse de dépôt, ma ne accëm, kon la ñu waxoon dëgg la, parce que l'enquête bi feeñal na ni liñ doon wax dëgg la. Waaye amul benn yoon buñ ne lii lañ koy topp ci biir caisse de dépôt. Bu fekkoonte ni l'enquête bi dafa continuer ñu ne lii lañ koy topp ci suufus Guédiawaye suñ doon jiiñ ne Aliou mi ngi koy jaay.
Très bien.
Bu l'enquête bi continuer woon ne lii lañ koy topp ci mairie bu Guédiawaye biñ doon jiiñ ne Aliou mi ko jiite mi ngi sàcc xaalis bi. Te Aliou ma wax ni mairie Guédiawaye ba tey def cee dese ay boru privé yoo xam ne da doon def ci xaalis boppam, ba tey banque bi da ko topp mu di ko fay. Aliou moomu tey ñett yi yëpp amul buñ ko ci mën a teg loxo, muy caisse de dépôt bi ñu ko dénkoon, suufus Guédiawaye, mairie bu Guédiawaye. Ñu dem ba tey xam nga lu ñu jàppee Aliou, dangaa yor sa entreprise privée muy entreprise BTP, muy Entreprise privée boo xam ne da nga ciy liggéey pour dundal sa njaboot, nga jënd suuf ak jaay suuf, ñu gis xaalis bu génnee ci banque dugg ci banque, loolu lañ lay toppee parce que tout simplement bi ñuy opposé dañ ne woon sàcc nga, kon far force daañ gëmloo Sénégalais ni yow sàcc nga ba jëm la cee dugal kaso.
Merci.
Yaa xayti mulaana. Ci ban Sénégal la ñu war a nekk?
Merci.
Ba Sénégalais bi amul droit liggéey, ba Sénégalais bi amul droit yor yëfi boppam, ba Sénégalais bi amul droit leb banque, ba Sénégalais bi amul droit jënd suuf. Kan mooy dund te jëndoo suuf? Ku jëndul suuf sa xel a ngi ci jënd suuf, ku jëndul suuf ku sa xel nekkul ci jënd suuf da ngaa amul lu jënd suuf, waaye koo seen muy dem bëgg naa jënd suuf, parce que ku amul suuf du am kër, te gor su ne bëgg ngaa am kër. Ousmane Sonko jënd na suuf, Madiambal nee na ko li nga am ci suuf ak alal doo ko wax parce que ñi ngay jiiñ sàcc yaa leen ëppale. Président Diomaye mii tey maire bu ki yor ministre du commerce commune am Sandiara taxul fii na président Diomaye am na fa ay hectares, ay hectares. Waa ay hectares ak mètre ak 1000 mètres carrés lan moo ëpp? Nit jënd nga dab dabaatal ko bëgg ko yóbbu kaso, bëgg a confirmer say wax tax nga ni far force donte entreprise privée am la yor dinaa ko ci yóbbu kaso, dinaa ko ci jaay doole, dinaa ko ci ñéewal doole, yóbbaale jabaram ci 1%, téeméer bu ne benn la ci jabar ji am, ñu ne dañ koy yóbbaale. Te bu fekkoonte ne du Alioune Sall mi leen ko yëgal, xamuñu ne woon entreprise bi jabar ji mu ngi ci. Waaye yaa xayti mu laana lan mooy délib Alioune Sall? Alioune Sall nag as gor la, 3 weer lañ ko teree génn réew mi. Sénégalais yi ko xam bëriwul, bu doon keneen day gën a wax. Dañu patt tëdd ci këram. Jéemul puus jéemul paas parce que dafa xamoon ni deful dara luñ ko mën a reproché, mu tëdd këram des ak Yàlla. Fatima, fi may daanele mooy Aline moo gën a doon victime ci Pastef, waxuma nguur gi de, ci Pastef. Gis nga Alioune Sall bu ñu ko balewul, Yàlla bu mu mer ba ñaan Yàlla, parce que Aliou nañu woon mi ngi sàcc suufus Géejawaay, waa Pastef fa ko daan wax. Aliou nañu woon mi ngi sàcc mairie bu Géejawaay, waa Pastef fa ko daan wax. Aliou nañu woon mi ngi sàcc pétrole beeg gaz bi ci biir géej gi ba amee sénégalais bu ne 400 000, waa Pastef fa ko daan wax. Bi ñu faloo ñoom yooyu yëpp dara amu ci, ñu saytu fu ne wër fu ne loolu amul. Tey Aline moom nañu fekk ci liggéeyu boppam, muy liggéeyu privé moom ak soxnaam ak njabootam, jàpp njàmburam, ñu jàpp ko ci ne dañ ko ci yóbbu kaso. Kon Aline moo gën a doon victime. Aline, maa ngi lay ñaan bul topp sa dënn ba ñaanal réew mi, ndax réew mi li muy dund doy na. Muy nit day soxla 500 mënta am 125, loolu nag doy na sëkk ab nattu. Loolu doy na musiba. Musiba mbabba kumba moo ñu dal. Mbabba kumba nag musiba ba mooy daa rayoon xar mu seereer, doom ja di ko wan morom ja ba rendi morom ja. Loolu mooy dëgg.
Merci. Alors Cheikh Tidiane, yow itam yaa ngi ñuy doog a dab en courant, ñu ngi woon ci mbirub Aliou Sall yi nga xamante ne am na retour de parquet.
Waaw, merci Fatima, maa ngi jégalu, dama amoon ay ñaari dëj yu ma demoon, finalement benn bi dama ko mujjee bàyyi. Njabootu Thierno Muniru Balde ñoo am dëj fii, Thierno Baba Seydi foofa ca Fass Mbao, moom moo ñàkk rakkam bu góor. Ñu nekk ci kilifa quand même ci njabootu Thierno Amadou bu Medinatul Huda. Donc ma leen di jaalee en tout cas mbokk yëpp ak waa Fuladu surtout, parce que paa bi ku ñu xam la, ku bëggoon kër gi la. Donc yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko aljanna. Fi ngeen nekk nag dafa neex parce que tout simplement logique bi mooy continuer rek. Fii Macky Sall bu fi amoon ginaar gu laagu sax, ñii falu nii dinañ ko fexel, loolu moom c'est sûr et certain, dinañ ko jéem a nangu. Ñaar moo am ñaar, Fatima. Singali bi nga xam ne moom la ñuy singale président Macky Sall te nëbbuwuñu kenn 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 kenn, moom mooy continuer nii. Dafa am nag lecture boo xam ne da ngeen koy fàtte. Mohamed Aïdara la ñu bëggal bàyyil mairie Guédiawaye et ils font face à deux problèmes: manque de bilan Mohamed Aïdara ak manque de bilan au état du Sénégal. Xam nañ ne am Aliou Sall mii bu demaatee élection gagné Mohamed Aïdara, ñu ne nañ ko teel a fexel, tilimal ko, jàppalu ko, tëj ko, comme ça Guédiawaye du am benn candidat bu crédible, bu am doole, bu mën a perturber le futur candidat de Pastef pour la mairie de Guédiawaye. Bu leen fàtte loolu, ñoo ngi préparer élection locale yi, ci lañ jëm en 2027. Tout est politique et tout est lié. Pastef, son tout et son rien tourne autour des élections. Loolu muy dëgg, c'est bien dommage ko nga hérité dëkk boo xam ne yaa waxoon ne dëkk bi nit ñi duñu liggéey. Waly Diouf Bodiang loolu la répété démb, nee na le peuple sénégalais n'est pas un peuple préparé au travail comme la Chine et les autres